Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki taalibe yi. Ñoo ngi nii nag ci Touba Refane, ci kër sëñ Ibrahima Ndour, xalifa sëñ Souleymane Ndour. Ñoon fii nag di ko laaj ci ni mu fi nekkee, ndax sëriñ bi moo ko fi teg. Ñu naan ko mu nekkal fi sëriñ Amdi Khady Fall, nekkal fi waa Kawsara Fall gépp. Ñun nag ñu nekk waa Kawsara Fall, ñëwoon fi tey. Ñoom kàddu yoon ko doon laaj daal, mën nañu ci ay leeral. Kon sëriñ baa ngi ñuy nuyu.
Waaw, jërë ngeen jëf. Alhamdulilah, laaj ngeen lu mat a ñaan laaj de. Sëñ Souley de moom fii de bi mu fi nekkee, baay bi fii de la woon. Da daa sàmm lu mot 60 nag yu tegal, waaye rek Yàlla xiir ko rek mu Cheikh Ibra Fall ñëw ak sëñ Touba, mu dégg ko daal di bàyyi li mu doon def lépp, mu ba ko, daal di dem ca Cheikh Ibra. Waaw, nag yëpp mu wàcc ko, yi mu jaay leen jébbuloo. Waaw, bi sëñ bi ñëwee fii, yaayam ma doon taxan ab yoor-yoor sëñ Touba di julli fee foofu jumaa ji ne tey. Soxna si dikk na ko: ah, su lay am na, gis naa bu sëriñ bu julli fee day, gis naa sëriñ bi bu mag bi ñu doon wax Touba la moo fa ne. Waaw, góor sëriñ su lay daal di jóg kay. Ba mu leen di jub rek, mu sëlmal, daal di waraat ngelembuli, daal di dem. Góor gi dikk defar da fa mu doon sukk ak fa mu dëppan jëw ak lépp, mu dem fa ay silaan. Waaw, loolu mooy njaal benn nga de. Wallaay, donc ko tàmbalee ñu def ko ñagub rand, moom lañ fa jëkk a def ba ca ci déwén suñu sàkket ko. Waaw, ca déwénaat sa, ah, waa dëkk bi nag daal di wut ay seng ba def ko bordaas. Foofu daal la tàmbalee. Sëñ bi di dem njaaree ma ko ñëw rek nag. Waaw, fu mu toll wax na ko sëñ bi, sëñ Cheikh Ibrahima sant rek. Waaw, noonu daal la demee ba fii mu ne tey. Waaw, sëñ ne na ma ba may dem njaareem, sëñ Touba ba may laata jébbalu ji, Cheikh Ibrahima daa toog njaareem kër gu mag googu, fu ne toog ba yàgg mu xuddu taalal loxo yi ne: ah, maa ngi am taalibu boobu day ab la wax la nag, séréer la, waaye day kooku day tubaarkàlla baar boo ko gisee baar te gisu musu koo gis, boo gisee baaram déyam bii daa dog ne ca xeexa Badar la ñu dogee baaram ba. Cheikh Ibrahima wax loolu de, te boo gisagut sëñ Souley de. Waaw, wallaay ndeysaan, ba mu demee jébbalu, waaw, mu boole ko góor gi ci njaareem nag, ne ko kii nag mooy sa jawriñ, del ànd ak moom di ñëw, boo mënta ñëw yóbbante ko addiya rek, loo joxe baax na. Waaw, ñu nekk ci loolu de. Wallaay ndeysaan, di kër kër yi, di kër kër yi ba noonu gis nga jamono ji ma ji fi mu ni mu toll tey jii. Waaw, lépp nag mooma foofu daal la tàmbalee. Wallaay ndeysaan, waaw, na ci sëñ Assane Fall. Waaw, bi ñooñu demee sëñ Assane la judd, la jébbalu. Waaw, ci la sëñ Saal Ndour mi premier xalifa ci la juddu, sëñ Aliou Ci la judd moom sëñ Aliou, maa topp ci moom. Sëñ Naar ak sëñ Naar Ndour mooy bàyyi kii. Waaw, noonu daal la ñu tegaloo ba njaboot gi des fi nag. Waaw, ñu ndokk ci noonu rek. Bi ma fi desee nag, ma itam wax dëgg ma taxaw nag taxawaay sëñ Aliou moom. Waaw, wax dëgg tubaarkàlla daa yokku waaye wàññiku wut de, wàññiku wut de. Loolu mooy dëgg de. Ba nii kay sëñ Amdi nag, wax dëgg tubaarkàlla ràññi na ma lool. Waaw, ndax du ma daaru bay rek fépp. Ab kaar laay jële fii dimanche ju jot duy kaw nit ba mu fees, nu dem yendoo liggéey ba ngoon nu ñibbi. Waaw, gis na loolu lépp am na. Waaw, ba ci li miir bi, miiru kër gu foofu ñuy defar léegi, kër gu alxuraan gi. Waaw, du ma tardé benn yoon, saa moo yoote ñëw naa. Waaw, noonu daal la nu ne. Taalibe it wax dëgg tubaarkàlla takku nañu lool, góor lañu de. Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, nee naa sëñ bi daal léegi ñaanalal ma taalibe yi ñu am xéewal rek. Waaw, ndax mu doon man dong wax dëgg daal du sotti. Waaw, waaye lu ma digal dinaa ko def ba mu mot ba ëpp sax. Wallaay ndeysaan am na de ba ci ndogu yu mujj yi noonu daal la demee. Sëñ Souley de def na te tund wi de moom rek la ñuy tudd fi mu ne de. Réfane gi ni mu toll fi mu ne moo fi jëkk a jébbalu, moo fi taxaw jullikaay sëñ Tuubaa bi ba mu agsi fii tey. Waaw, fii mu ne bëkk keroog la ñu yónnee fii ndaw daayira bi ne ñoom na nga ñëw ndax sëñ doomi xaw ma kan ci sëñ xaw ma sëñ Abdoulaye xaw ma moo koy jiite. Dañu ma noonu da nga jox ma lettre, waaye xam nga mun munu maa dem. Munu maa dem moom. Wallaay ndeysaan. Waaw, xam nañu ko nag bu baax, dañuy ñëw fii de fi man waa daayira bi. Dañuy ñëw fii. Wallaay ndeysaan. Waaw, kon nag sant naa bu baax. Waaw, sant naa bu baax. Nee na Yàlla dolli sutura yéen ndaw ñi, seen ak ndaw àgg barke Xaadimu Rasuul, barke Maam Seex. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, am Aliou bisimilah.
Ndax sëñ bi bu waxee ba pare moom day mel ni day daal li mu wax motale na sëkk. Xanaa dolli rek, waaye daanaka rek noo ngi siyaare ñëpp rek. Di leen baal wax bu baax ci bis bi. Ñaan suñu borom boole ñu defal ak njëggal. Seen tànk yi ngeen ñëwee ak yi ngeen di delloo yëpp, suñu borom soppi ko aw yiw te boole ñu ko ci barke borom bis bi. Noonu ko sëñ bi waxee rek, noonu la demee nag. Sëñ bi na nga xam ne noonu la Cheikh Ibra Fall ànde woon ak waajuram sëñ Assane, ànde ko ak i magam. Moom itamit noonu la dikk ànde ne ak sëñ Amdi Khady Fall mii nangu ndigal ca jekku ko. Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal te gën koo wéral te gën koo dëgëral te nu ànd ko ak moom. Noonu rek la fi nekk. Kon dañu ne brique moom, tabax moom bu jubee ci brique bu njëkk ba la. Kon brique bu njëkk boobee na nga xam ne noonu lañ ko Cheikh Ibra Fall sampe woon mu dëgër, ya ca tege tegewaat ci tey ba tey jii nii. Moo tax dëgëraay boobee nekk fi ba léegi. Day mel ni noonu mu ko waxee rek noonu la demee, yokku daa am waaye dara wàññikuwut, dara wàññikuwut. Noonu mu ko waxee ci dëkk bi tamit, nga xam ne dëkk bi lépp sëñ Souley la. Diina ji fi taxaw tey jii yëpp ba ñu ñemee def lii lépp, sëñ Souley moo ko taxawal. Ba ci julleekaay bi taxaw ngam fa taxawoon, ka ko romban nuyu ko, mu ne ko foo jëm, mu ne ko damay jàngi. Mu ne ko demal, boo jàngee ba ñëw am nga fi ab cër. Kooko tey ak njabootam ñoo nekk imaamu ratib, imaamu jumaa ji, mooy ñu sant Joon. Ba mu rombee sëñ Souley doon sàkku ci xam, sëñ Souley ne ko demal te ñëw te xam ne am nga fi ab cër. Ba mu demee ba ñëw, cër boobee tegaat moom lañ defaat imaamu ratib ba. Ñooñu ñoo nekk imaam yi ba léegi. Kon xam nga góor yàlla moom du ay caaxaan. Sëñ Souley ci góor yàlla yi la bokkoon. Cheikh Fall ko baddiloon nag. Waaw, kon dëkk bi noonu la demee. Dëkk bi lépp sëñ Souley la. Waaw, maanaam mag ñi nga xam ne ñoo fekk lépp, buñ fi kiyoon tey dina gën a leer, dina gën a leer. Waaye kon daal na ngeen xam ne sëñ Souley moom mooy dëkk bi. Lii lépp sëñ Souley la. Comme noonu mu ko waxee, dëkk bi lépp lu fi waaye def di nga bàyyi xel njabootu sëñ Souley. Képp koo ci dajale ñu xam ne ci njabootu sëñ Souley dinañ la jox ab cër ba ñu xam ne sëñ Souley góor yàlla gu mag la woon ci tund wi sax laay wax, ci tund wi. Ndax bu ko Cheikh Fall di ñaanal da ko noon demal toog Bawol, danaa la fa fekk. Kon fekk na ko fa. Waaw, te sëñ Souley Ba nga xam ne Cheikh Fall nelaw na, ñëpp di jéblu ji, daa toog ne kay Cheikh Fall dina ma fekk fii. Ba mu gisee sëñ Assane la nekk la ma la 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 lañ ma waxoon gis naa ko. Ka ma doon seet gis naa ko. Ka ma doon seet gis naa ko. Loolu waykat wax naa ka ma doon seet gis naa ko. Ba mu gisee sëñ Assane la ne ah gis ko, ba mu ko ne jàkk la xam ne mandarga ya taxoon mu toog ne kay Cheikh dina ma fekk fii. La daal di jéblu ci Cheikh Fall. Mu xam ne kon Cheikh Fall mu sotti la. Kon loolu du ak tàndale. Loolu du tàndale, xam la. Mbir góor yàlla du ay caaxaan. Noonu la ko waxee ba ñëpp dawee di jéblu, dane man de kay Cheikh Fall dina ma fekk fii. Teg ba gis Cheikh Fall daal di jéblu ci moom. Kon nag sërif moom sunum sërif ñëpp. Waaw, yàlla na buur yàlla gën a dolli, gën a yokk wér gi, guddal fan yi lool nag, yokk wér gi ak wërsëg yi, ba saa bu sëñ bi wootee nu mën a liir dem, waaye saa bu laajoon mën a làmb poos yi daal di joxe. Waaw, loolu moom gis nañ ne mu ngi ci mboolem kuy nitu Kawsara. Maanaam doo ci xàmmee ku am ak ku amut. Saa bu sëñ bi woo ku wér ku wér di sax doo ko xàmmee. Saa bu sëñ bi wootee ñëpp rek daal di dem. Loolu wane na ko ba ci ndogu yi nga xam ne ni ci la ñu jógee. Waaw, sëñ bi comme ni mu ko waxee, sant na ak njabootam gépp, ñëpp a taxaw, ay rakkam, li tàmbalee ci ay rakkam, ay taalibeem, ay doomam, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk taxaw nga. Taxaw nga taxawaay boo xam ne day mel ni mbir mi sa yëfa. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp te di leen ñaanal nu yàgg koo fekkee, nu yàgg koo ànd, te jëf ji suñ borom nangul ñu ko, làqal ñu ko fu yàq yeegul, ci darajaay sëñ Tuubaa ak Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Comme kàddu yu rafet yooyu fi sëñ bi jàllale, Ibrahima Ndour, xalifa sëñ Souleymane Ndour, fii ci Touba Refane. Léegi nag day mel ne loolu ñu naan ndigal moom day mel ne lëndëmu fajar jëm bët set, lu mu gën a dem rek day gën a leer. Waaye nag lu dul ndigal day mel ne lëndëmu marax jëm guddi, luñ gën a dem rek day gën a lëndëm. Waaye nag lii ndigal la, ni ko sëñ bi waxee rek, ndigal ak maslaa ak jëfi coobare du benn. Kon nag yàlla nañ leen fi yàgg fekk kilifa gu baax gi, yàgg ko dundal ay ati at, suñ borom bàyyi la suñ kanam ak njaboot gi. Ñaanal nag nga xam si moo nekk ci bopp muy sëriñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal suñ borom doole ko fee yàggal, doole ko wéral moom njaboot gi ñëpp. Waaw, ba liñ yéene rek suñ borom mën koo matale. Waaw, kon nag ñu ngi sant bu baax, gërëm.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.